Ne nii day lekk.
Waaw, ndax lekk bi tamit dafa am feeling boppam.
Waaw.
Parce que boo mënuta lekk tamit, kon war ngaa mën a xam nooy def ba man ma daanu, maanaam ma am orgasme.
Ah waaw.
Waaw.
Yow daal daanu bi moo la gënal, faaw nga daanu, daanu bee la gën a arrangé.
Ah, foog ma daanu kay, Adama, yow it nag daanu bi mooy lépp nag. Ah, Boobee àjjana Bi foog ma daanu nag.
Dégg ngeen. mooy lépp.
Waaw, daanu bi mooy lépp nag, waaye boo dul màcc nag ma daanu, nga fexe def li nga xam ne mën na maa daanu, te lu bari mu ngi fa loo xam ne mën nga ma koo defal man ma daanu.
Dégg ngeen loolu, yan maanaam yan façon?
Waaw, mën ngaa baaraam sa jigéen.
Waaw.
Yooyu yëpp mën nga koo def.
Waaw.
Waaw, bu dee yow yaa xam noo ko bëggee daal, wala jigéen bi nu mu ko bëggee, waaye baaraam bi moom neex na moom. Mën ngaa baaraam sa jigéen, nga fooyee, naka lañ koy waxee ci olof, copparet bi nga fooyee ko. Waaye waxuma boromam di def nii de mel ni kuy araw dugub fonde.
Waaw.
Maanaam nga def ko nii, am na noo koy fooyee kii, naka daal sa copparet bi, maanaam ngay laal nii copparet bi mel ni koo xam ne da koy def nii. Waaw, ak diggante copparet bi ak lëf bi fu nekk noonu nga koy fooyee. Yooyu day tax jigéen day am plaisir, te jigéen moom bu amee plaisir dafa yomb, parce que day commencé di bàyyandu ko, commencé di bëgg a tëj tànka yeeg yooyu. Voilà, booboo si neex. Waaye yow doo mocc, xamuloo ni ñuy daanalee jigéen, yow kon amul benn njëriñ, parce que sexe bi sax day langweilig, maanaam day wéet daal, du neex sax.
Mais daanu bi lan mooy daanu? Am na ñuy laajte daanu, luy daanu ci commentaire yi.
Daanu mooy boo amee feeling, yow liñ lay def boo ko sentir sa yaram en tant que jigéen, da ngay génnee ndox. Boo baree manière nag comme man ngay wax nag.
Mais waaw, mais ndox bi bokkut ak kii, bokkut ak maanaam dafa am ba ñaare, dafa am ñaar, dafa am lëf bu tooy ak daanu, bokkul de.
Déedéet, bokkut.
Léegi lëf bu tooy bi ak daanu bi, lan mooy différence bi, ñaari ndox yi? Loolu laa la bëggoon a laaj.
Ah, yow daanu bi kay moo gën a neex daanu.
Waaw, léegi non, ñaari ndox yooyu laa la bëgg a laaj, maanaam lëf bu tooy bi. Lëf bu tooy bi ak daanu bi, ñaar yooyu man toujours dama koy bëgg a laaj jigéen, mais dama la koo bëgg a laaj. Xam nga data bu tooy man xam naa ko. Man bala maa kat lëf, damay jël sama baaraam bi dugal ko ci biir data bi, génnee. Su ma defee nii mu jox ma odeuru Mali, du ma kat odeuru Gambie, du ma kat odeuru sénégalais, du ma kat odeuru ñag yi, du ma kat odeur original bi da nga xam ne nii moom la ñuy fabriqué Amérique, nga xam ne da nga naan nii mu mel ne lu am parfum neex, nga xam ne lii set na, odeur boobu lay kat. Drapeau yi bu ma joxee couleur bu ma mënti jox du ma ko laal. Léegi nag ñaari daanu yii, maanaam xam nga man bu ma daan dugal lëf nii, jógal sama loxo, damay gis ne data bi mi ngi tooy na, mais tooy bi ak daanu bi bokkul. Léegi différence su data bu tooy bi ak daanu bi, yow miy jigéen, en tant que jigéen, ñaari ndox yooyu lan mooy différence bi?
Différence bi mooy tooy bi mooy boo commencé di sentir, di yëg sa bopp ne yow daal yaa ngi am feeling, comme buñ lay fooyee nga commencé di am feeling, wala nga gis góor boo xam ne da nga ko bëgg, da nga koy gis rek nga commencé di imaginer. Loolu mooy tax ngay tooy, boobu mooy tooy boobu noonu. Daanu bi nag mooy boo demee ba am plaisir nga génnee ndox boobu noonu, boobu mooy daanu bi.
Mais ñaari ndox yi nan lañ war a mel? Différence ñaari ndox yi, bala day gën a far bee kii wala nu demee noonu, ñaari daanu yooyu?
Dafa dépendre si jigéen bi. Am na ñoo xam ne tuuti rek la ñuy génnee, parce que tooy bi moom jigéen ñu bari dañuy tooy nii rek, maanaam si biir day pàcc pàcc. Yow da nga koy sentir en tant que góor, sa kooy bu fa duggee day ratax, day neex si yow tamit, du metti. Ba pare ndaw si tamit day am plaisir. Waaye
léegi bu dee def paccax paccax boobu mooy daanu bi wala boobu mooy ndox bi?
Déedéet, boobu bu tooy bi la, bu defee paccax paccax bu rëy bi.
Ok, léegi daanu bi.
Daanu bi moom boo fa duggee moom boobu mooy def paccax paccax, parce que boobu moom jigéen ñi dañ ëppalante foofu. Am na ñoo xam ne ndox yu bari la ñuy génnee, am na ñoo xam ne bu yem la ñuy génnee.
Ok. Boobu mooy daanu bi. Ok, xam nga démb am na ku ma invité woon, wax naa la ko ne dama ne ko Gambien yi buñ dee daanu, xam nga Sénégalais buñ dee daanu dan naan wuy sama ndey, wuy sama ndey, katt ma, katt ma, katt ma, bébé yaa ngi may gaan, dugalal, dugalal koy bi, katt ma, katt ma, katt ma. Léegi bu fekkee waa France dan naan vas-y, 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 ma chamo ma oui ba waa sama sama sama. Waa Gambie nag li ma ci déggoon mooy gel yi bu dee daanu dan naan fag mi, fag mi, fag mi, baby, fag mi, fag mi, fag mi, fag mi. Mais démb dama jàng yu bees, léegi dégg naa kooku nee na ga moom bu dee daanu danaan right day, right day, right day, right day, yes daddy, yes daddy, yes daddy, yes daddy. Kon fag mi, fag mi xewi na. Léegi damaa bëgg yow moo yooyu ban nga ci utiliser, maanaam waa Gambie yan lañ ëpp yoo xam ne ni moom lañ ci utiliser ci moo yooyu?
Yaa xam nga jigéen ku nekk ak sa feem. Man bu dee man la sama góor may daanu, waa dama lay tàgg nag, dama lay ne bébé, ay yaa ngi may rey, bébé kan moo la jongal, Ay bébé, yaa may def lii. Lu nekk laa lay wax, dinaa la tàgg ba yow mii nga yëg sa bopp. Te góor, xam nga, boo koy tàgg day tax muy gën a di la katt katt yu neex, di la def yu neex. Waaw, dama lay tàgg moom, wax la wax yu neex. Parce que sexe tamit boo xam ne doo ci wax moom, nga noppi comme dëj moo fa am, boobu tamit neexul. Wax bi moo ci gën a neex nag, wax bi day tax affaire bi di gën a humba.
Ok, kon yow fi mu toll nii yu Gambie yi doo ko jël, ay yes daddy ak right there, fuck me, fuck me, yooyu doo ko jël?
Eh déedéet, yooyu duma ko jël de. Man dafa dépendre ni nga may kattee. Ah, am na ku lay katt nag, yooyu am na koy yooyu gis ak nuñ ko jongalee ak nu mu rafetee ak nu mu lay def. Ah, yow it nag danga koy laajte sa nga naan ko: "Bébé, kan moo la jongal?"
Mais waaw, Gambie lu tax ñu préféré yes daddy, yes daddy, right there, right there? Loolu mooy lan ci kii anglais?
Yes there, loolu mooy fii la, fii la. Right there mooy
foofu la. Fii la mooy Wally Seck bi, fii la. Aye yaay, ndeke mbëggeel nii la neexee, fii la. Yow dee leen ko wayee noonu, maanaam bu la dee kat dee ko wax: "Aye yaay, ndeke koy bi fii la neexee." Xoolal, jël sa loxo bi teg ko ci data bi naan ko fii la.
Nga naan ko foofu la, foofu la, fi nga laal foofu la.
Fii la. Wally Seck bi di ko seetaan, fii la. Yéen dee leen maye yooyu, yooyu ñoo tax ay yes. Léegi nag bu dee right there mooy fii la, yes daddy mooy fii la, right there mooy lan?
Right there mooy foofu la.
Kon yes daddy nag?
Yes daddy bi mooy boo nee waaw papa. Yes mooy waaw. Soo ne daddy mooy papa, daddy mooy papa. Right there nag mooy foofu la.
Ok, right there, yes daddy. Mais yow doo ci wax benn ci yooyu?
Déedéet, man damay wax ci yooyu. Man dafa dépendre ni nga may yóbbee. Xam nga laalante dafa bëri ay façon. Am na moo yooyu ñëw, maanaam da ngay wax loo xam ne yow day mel ni kuy tarbil daal. Ngeen baalal ma si wax bi de, def tarbil tarbil. Maanaam da ngay dem ba nekk géwél, da ngay nekk di tàgg sa borom kër, xam nga, parce que lim la nekk di def moo neex.
Mais kon yow tey jii booy daanu, da nga koy tagg?
Ah, dama koy tagg kay. Ah, yow góor bu la daanu daa yomb. Góor yu bari mënuñoo daanal jigéen di.
Yow tey jii boo dee daanu, noo koy taggee, looy wax?
Ah, mën naa, dafa dépendre moom instant yi ma daanelee rek nu mu ko defee rek.
Mais yow yan nga ëpp looy wax, yan nga ëpp yoo xam ne ni moom ngay utiliser?
Waaw, man da bu dee bagage yi baax na moom, dama koy aay, man dama koy ne: "Ay daddy, yaa ngi may rey. Waa daddy, lii neex na de, yow kan moo la jongal?" Ah, mu koy wax wax yu garaaw. Nga gis moom it.
Bu fekkee neexul nag, da ngay tayal.
Da ngay tayal a wax sax.
Ah, mais faaw mu neex nga doog a mën a wax.
Waaw, foog mu neex nag. Yow it nag géwél, xanaa boo ko mayee xaalis si la lay gën a mën a tàgg.
Waaw.
Affaire bi noonu la. Bu deexee si ngay gën a mën a tàgg, waaye bu neexul mënoo cee wax dara parce que day gée. Yeah.
Gis ngeen ko de, expérience la am. Waaw.
Dégg nga.
Waaw, expérience. Waa Gambie, gis ngeen la. Waa Gambie danoo am expérience. Mais yow kooyu Gambie be kooyu Sénégal bi mënoo koo xam ndax ñamagoo leen.
Waa, ñamaguma leen moom, wax dëgg.
Yes daddy rek nga xam.
Yooyu si yow laa ko déggee. Yooyu si yow laa ko déggee sax. Yeah.
Ok, léegi nag beneen question bi ni ñëwaat. Mooy jigéenu sénégalais suñu ko dee kat. Léegi sax tane na ndax ñi ngi ci 2021, dañuy jaaxaan rek koy bi di dugg. Xam nga loolu dafa yomb, maanaam du ñu wengalu, xamuñu lan mooy position, juutu mënuñu ci dara, du ñu wengalu, du ñu juutu, du ñu aj seen tànk, ah, du ñu wengalu, du ñu fàdd. Ñoom daal dañuy di jaaxaan rek, ku góor ki di kat. Loolu moom neexul ci kat. Waa Gambie tamit noonu lañ koy dundee wala position yi les gars yi waa Gambie koy jël?
Loolu la gars yi di wax ci anglais missionary style. Maanaam nga tëdd nii. Missionary style.
Mis lan?
Missionary style. Boobu da ngay tëdd nii rek.
Missionnaire du mas a tayel. Ma ne ko missionnaire moom du mas a tayel. Xanaa xam nga loolu boo ko doon wax, missionnaire du tayel.
Boobu mooy missionary bi nga tëdd nii rek.
Missionnaire tayel. Sot nday kala nax. Non, kooku du tayel. Léegi expliqué ñu ci missionnaire tayel boobu tuuti.
Missionary bi, man pour man neexut. Man gisuma dara lu si neex. Missionary, xam nga si ñan la baax? Koo xam ne yaa ngi door a xam góor, wala danga am doom yàggut noonu, sa yaram bi maanaam wéragut comme ni nga ko bëggee, munoo def yeneen bugudu bagada yi, yeneen sexe yu garaaw yu tàng yi, wala yaa ngi ëmb bi diis. Waaye yooyu mën ngaa def missionary style nag. Waaye yaa ngi wér, dara jotu la. Waaye yow it nag yeneen saa yi papa aj la si ay taabal nag, taxaw la si bunti ginnaaw yi, ah, ci wonag yeeg yooyu, juutu beeg yooyu, yooyu ci dàq, yooyu ci neex.
Parce que sexe foog nga am ci plaisir, sexe bànneex la. Da ngay def loo xam ne yow daal da ngay yëg sa bopp. Man moom missionary bokkuma ci, wax dëgg neex Yàlla, parce que loolu moom.
Non, yow moom xam naa da ngay juutu côté yëpp ngay dem, da ngay naaw comme gambu.
Duma naaw
comme gambu man, loolu na ma, loolu moom leer na ma. Mais
Waaw, duma naaw comme dëmb de, waaye sama borom kër dina kontaan.
Ci juutu, mais juutu baaxul. Non, waxuma la juutu de, juutu baax na, maanaam jaaxaan moo baaxul.
Waaw, jaaxaan di baaxul, waaye juutu baax na.
Juutu kay baax na.
Waaw, jaaxaan bu bëri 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 bu baax. Jaaxaan bi benn rek xaw ma di mun naam dañ tayal wala daf leen di metti, parce que am na jigéen yoo xam ne tamit dañuy ne ñoom sexe bi duñ si yëg dara, da leen di metti. Astuma boo nekkee koo xam ne da nga jongu, ngeen baalal ma ci kàddu bi, dañuy wax ne sexe bi day metti si ñoom, maanaam ñoom position yu bari yooyu munuñ koo def, parce que jigéen tamit soo dul tooy munoo def yeneen position yi, parce que day wow, day metti. Yow waa ji lay katt sa koy gi day metti, parce que foofu dafa wow, boo koy génnee yow sa boppi koy gi day metti.
Dégg nga, mais am na ñoo xamante ni man katt naa data boo xamante si nii, maanaam biir data bi, xam nga dafa am data dafa bari façon. Am na data yoo xam ne nii danoo ngande comme terrain San Siro bu Milan bi, mooy stade Milan bi. Am data yoo xamante ni danoo xaw a rëy tamit comme palais de la République. Am na data yoo xam ne comme monument de la Renaissance. Mais am na lëf yoo xamante si nii moo xooxu tàndarma benn lan. Am data yoo xamante si nii, ah, nu ma la ko mën a wax, xam nga data dafa coppare, dafa bari façon. Am na boo xam ne nii lëppaa lëpp la tudd, xam nga boobu mooy borom lii ëpp nii rek mel ne am fulaar. Xam nga coppare dafa am na coppare yoo xam ne dafa direct, mais am na yoo xam ne nii lii lang noonu saaru lëf yooyu, yan façon lëf la, fu leen fabriqué loolu moom, loolu laa la fàttee laaj.
Waaw, may yooyu nag man it.
Lëpp yi nii lay def mën na fulaar, mais yooyu moom neexul moom. Yooyu dañ leen a war a xarafal mu dañ wala noonu lañ juddoo?
may yooyu Ah, yooyu de xaw ma, parce que man yooyu sax si porno laa koy gën a gisee, musuma gis fu jigéen.
Naa ko indi naa fii jigéen ubbi ko, data bi di def nii di ëpp mel ne wantaay, ma ne ko xaaral ma ne soo sa silib man genre yooyu yenn façon data la.
Ah, yooyu de xaw ma nag, wax dëgg neex Yàlla.
Te mën na koy jeer.
Mun naan ñoom noonu lañ leen bindee. Coppareet bi de xam naa ne moom ku nekk ak sa façon, parce que am na ñoo xam ne bu ndaw bi lañ am, am na ñoo xam ne yu yem lañ am, am na ñoo xam ne dañ am boo xam ne dafa xala mel ni kooy sax, kooy bu ndaw yooyu nga xam ne boo koy def nii sax ñuy tëb. Waaw, ñooñu moom lu ñu am ci plaisir, ñoom bu dee jigéen ñi nga xam ne coppareet bu yem lañ am, ñoom luñ ciy am moo gën a ëpp. Waaye comme yooyu mel noonu moom xaw ma ci dara, wax dëgg neex Yàlla yaa.
Ok, léegi ñu ñëwaat ci am na benn demande bu ma la bëggoon a laaj tamit. Léegi xam nga wax naa la ci maanaam data yi nga xam ne nii la ñuy def. Léegi dégg naa am na 50. Ñaata position nga si jàpp yow?
59 yi bëri nañ de.
Bëri nañ, mais yow ñaata nga jàpp?
Man ñi ma jàpp bëriwul noonu nag.
Ñaata lay tolloon?
Ay set yooyu noonu rek. Waaye ay 50 yooyu bëri nañ, waaw.
59, 59 am na.
59 moom laay wax, ma ne loolu bëri na di. Waaw, loolu mooy 59
position kattukaay am na 59.
Yaa boobu mooy kii. Xaaral ma fay gita bi dafa tàng trop.
Ok.
59 position boobu bëri na di.
Waaw.
Parce que man pour man.
Léegi li ma la bëgg a laaj.
Mun naa.
Mooy yow set yi nga jàpp ban ak ban la?
Xam nga soo seetloo booy tut 59 yooyu yi ngay wax, boo oytut benn position boo xam ne la, maanaam day am benn position ñu def ko ay yu bëri, comme dafa mel ni tey boo ne 6 ak 9.
Non, non, ay carte.
Yow nga koy mocc.
Non, non, ñiy jaay affaire yi. Maanaam ñiy jaay astuce yi dañuy am ay carte, da ngay ubbi carte yi day am 1 ba 59.
ñuy jaay Position.
Waaw, da ngay xool nii 1 2 3.
Déedéet kay.
Waaw, léegi nag yow 69 ngay wax, 69 boobu position la, 69 bi.
Waaw, loolu bëri na di.
Position la boobu, benn numéro la, mais benn position la moo tudd 69. Léegi yow sept position yi Soññaa ngi noonu, Soññaa yaa ngi Francfort. Après nga bind ma kañ lañ mën a gisante yooyu. Xam nga Soññaa moom Italie la nekk, mais instant bi moo ngi Francfort, moo ngi Allemagne, dafa ñëw fi di comprendre. Léegi sept yi nga jàpp ban ak ban la? Un mooy ban?
Juutu, waaye juutu bari na façon.
Juutu bari na façon. Yow ban, maanaam ban juutu moo la ci dàqal bu dee bari nay façon?
Man ngaa juutu di jàpp taabal wengal nii rek.
Waaw.
Man ngaa tëdd juutu tamit.
Ah, mooy sa tànk yi ñu aj ko ci kaw.
Ah.
Mooy ñu jël sa tànk yi aj ko ci kaw nii.
Déedéet, waxuma boobu. Mën ngaa juutu tamit ak say oom, comme ci lal nii wala ci photo yi nga juutu ak sa oom yi.
Ah ok, wax nga dëgg. Ah waaw, wax nga dëgg. Bu la neexee tamit nga juutu ci taabal bi.
Waaw, mën ngaa juutu ci taabal.
Ok, léegi deuxième bi.
Mën ngaa yéeg ci kaw. Xam nga yéeg bi ñun moo ñu gën a dàqal ñun jigéen, yéeg bi nga yéeg.
Maanaam yow nga yéeg ci kaw ku góor ki.
Waaw.
Boobu moo leen dàqal yéen jigéen ñi, maanaam yéeg ci kaw kii bi, maanaam di katt ku góor ki daal.
Waaw, parce que yow en tant que jigéen da ngay yëg lu bari, li nga ciy sentir dafa neex, da ngay yëg lu bari, waaye nekkul tamit ñëpp ko ñemeñ tamit nag.
Ok, léegi troisième
Mun naa toog nga yéeg ci kawam. Mun naa tëdd nga yéeg ci kawam tamit. Yaa mun naa tëdd tamit nga yéeg ci kawam, ñaari yëpp neex na. Yow yaay xool bu la neex. Mën ngaa yéeg ci kawam tamit jox ko ginnaaw, maanaam sa ginnaaw nii nga jox ko sa ginnaaw wala nga jàkkaarloog moom.
Ok, léegi troisième bi.
Troisième bi, ah, mu fob la. Xanaa fob bi bokk ci, dalay fob kay, fob la.
Waaw kay, wax nga dëgg. Fob bi nag moo ci gën a am importance, maanaam góor yanu la di la kat nii di la. Man am na benn gel bu ma fi indi woon doon ko kat, dama doon essayer rek. Xam nga man nag màgguma, man daal ni ma ko yenoo noonu nii rek, roob sama koy bi nii, dama ko yenu. Gis nga ba ma defee première kat nii, comme première vitesse nii ñu dugalee oto, xam nga da ngay def embrayage bi dugal première. Ba ma nee tey door première ne tey booy bi dafa fettax ànd ak sama koy bi dali fële, mu attanu ma ko. Boobu non, boobu bëgg naa ko essayer, neex na, mais maanaam faaw nga attan ko. Xam nga man sama doole bëriwul. Essayé naa ko, téye naa jigéen, téye ko nii di, mais koy bi dafa fettax ànd ak gel bi, mënuma ko, maanaam pour fab ko, loolu dafa laaj ay muscle yooyu, faaw nga am góor gu baax. Yooyu yii yanu baaxul.
Déedéet, waaye
yanu faaw ngay lekk yàpp yanu.
Déedéet, boo amee sa taille bu sexy, mën nga koo fob.
Tay fil tay non, man ki ma ci yoroon nag tay fiirul def booy yu 15 ans yi, 17 ans yi nga xam ne ñu leen téye nii. Yee sa waay, yanu faaw nga am expérience.
Fa nga am expérience, ma ne ko foog nga am expérience.
Yanu metti na.
Waaw.
Sët yanu baaxul, yanu baaxul.
Loolu foog naa pour ñuy entraînement la, boo dul def, boo amul doole, mën ngaa bañ a entraîner sax, nga nekk koo xam ne tay fiin nga tamit, nga mën a yenu jigéen, parce que instant yooyu yow boo amee plaisir, maanaam day mel dafa am lu dugg ci yow, da ngay am doole.
Ndax moom Maasu Eva Diagne gi baax na.
Waaw.
Non, man lu taw rek, yow moom ku la yenu di nga mën a dem ndax tay fil nga.
Waaw, tay fiin laa moom, xam nga dama
contrôle. Di nga mais gaw ma ne ñu nekk, non, gaw ma ne ñu nekk ci live bi attan nan la de.
Yow loolu nga wax, ñoom waxuñ de.
Man set yëpp du ma la ko laaj, set yëpp du ma la ko laaj, mais dama lay laaj maanaam yow boo doon tànn, ban moo la si dàqal?
Ban moo ma si dàqal?
Waaw.
Man kaw gaal bi moo ma si dàqal, yéeg ci kaw.
Yow boobu rek?
Boobu mooy sama préféré, boobu laa gën a bëgg.
Waaw, mais tamit yéeg ci kaw ku góor ki, loolu tamit faaw nga am taat.
Ah, yow danga maa xeeb.
Tane jógaatal ma xool.
Ay Adama, yow ak li may lëmbal ci TikTok yi.
Waaw, moom lëmbal bi nag foofu lañ jëm léegi.
Danga maa xeeb loolu.
Pourtant mi ngi si dara de, kiiwul tuuti de.
Damaa yem rek Adama, réyuma tuutiwuma tamit, yem naa ci ay loxo rek.
Dégg ngeen gars yi, laalal leen ma kër yi léegi ci waa Gambie. Après ñu dugg ci ambiance bi nag. Yow yor nga musique foofu?
Matal musique.
Waaw, mais bala ngaa taal musique, xaaral ba nu laalal la kër yi. Damaa bëgg kër yi, gars yi xam ne kontaan nañ si yow.
Ok.
Laalal leen ko kër yi. Non, Issa, man ngaa waxtaan ak public bi, wax leen li nga bëgg.
Comme si lan?
Loo bëgg rek, maanaam envoyé leen kër yi, def leen lii, yow yaa xool lu la neex nga wax leen ko, dinañ ko def.
Waaw, baax na. Kon envoyé leen kër yi boo ba pare ngeen di follow Adama, ndax Adama moom man su ma seetaan ay
Dana ngeen abonné ci compte bi bu baax sax gars yi.